Bisimilah onze billah bisimilah ina waane Yàlla am contentement, mbégte fii ci Sen Lutte, ñëw fii ci Guédiawaye, tase fekk quelqu'un, un coach, un porteur de voix koo xamante ni kenn dinaa tàmbalee ma ak ay qualité am biir Guédiawaye. Coach, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanalaale sam bopp, di baalu ñëpp àq tey, baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Encore une fois, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu monde entier gi yëpp yëpp, rawatina waa parc Lamp Fall gii nga ma fekk. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, mag ba ndaw, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sunu secrétaire bi Awa, comme d'habitude rek, ak kilifa kër gi Balla Africa Laay Mambay Kare Damb fils de Balla, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Coach, à quelques jours du combat, tolluwaay bi, préparation, fu lañ ci toll?
Waa, jeex na, ndax wax dëgg Yàlla fi mu ne lu fi waaye amul woon ba léegi dootoo ko amati. Li si des mooy mbër yi di def ay réveil musculaire ak di def seen yi dugg-dugg, ci loolu lañ toll fi mu ne nii.
Chaque semaine Guédiawaye génn ci mois de juin bi, mois de juillet bi, on peut dire que ni seen weer la, 2 mois yi ñu toll nii nii noonu lañ koy préparé.
Non, préparation comme d'habitude rek, ndax li may wax rek, man moom amul bis du ma jaaxalati, te ñun façon bis bu ne gérer nañ ko quoi. C'est que gaa sax ñu bëri dañoo xamul sax, mais lii dafa yombal liggéey bi. Moo gënoon nga préparer kii tey, suba kii, mais soo xoolee préparation yëpp day nekkandoo benn. Mais maa ngi ñaan képp ku nekk Géejawaay tey takk ngeem rek te am combat rek, maa ngi lay ñaan Yàlla na sunu borom defal ndam. Loolu rek lay ñaan, muy école de lutte Balla Gaye, rawatina bébé Ama, Sa Thiès, Youssou Ndour, ñi nga xam ne dimanche bi dañoo war a bëre si journée Albourakh. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla dooli sutura, defal leen ndam.
Actualité, on peut dire que ni Guédiawaye la moo ko porté buzz bi, Guédiawaye moo ko topp, moo ko yor actuellement ñu toll nii ci diggante Sa Thiès bërki démb moom ak Zarko. Coach, face to face boobu noonu, naka ngeen ko waajee moom demee noonu?
Lan mooy buzz?
Buzz bi yéen actuellement yéen te buzz bi.
Non, du question de buzz, signature la woon rek, comme signature Sa Thiès, ñëpp xam nañ ñu mu daan signature. Mais tey jii xëy na nit ku ne nit la, mais xëy na ki muy bëreel moo waral signature boobu. Mais Sa Thiès koo xam ne musul dépassé nit signature, musul wax wax ju ñaaw signature, musul def jëfin ju ñaaw signature, musul def luñ koy xeebee. Mais nit ku nekk li nga tolloo rek lañ lay jox. Xëy na ki mu doon signature moo yeyoo loolu, moo tax ñu def ko loolu.
Comme ni nga ko waxee, musul mel nii, musul kii, mais dañoo gis ne beneen Sa Thiès moo ñëwoon jour boobu noonu, Sa Thiès bii dem bay menacé nit. Tey jii man maanaam période boobu yow rafetlu woon ko loolu?
Menacé bi yëpp si làmb la ko menacé. Menacé wu ko ne ko en dehors làmb dama lay rey, waa daf ne ko maag Zarko jàmm du am tànk bëréewu maag Zarko ba pare la jàmm di am. Te loolu ànd naa ci. Sa Thiès ak Zarko jàmm mënu ci am, jàmm mënu ci am tànk bëréewuñu ba pare, si kaaw Sa Thiès, si kaaw Zarko, ndax ku si ne ndam ngay wut. Mais maa ngi ñaan suñu borom defal ñu ndam ñun.
Yéen staff yéen a ko digal lool boo demee maanaam porter comportement bi ci kanamu Zarko, sinon Zarko agressé la.
Wallaay azim, digaluñ ko ko, billaay digaluñ ko ko. Xëy na deretu mbër bee ñëw rek, mais wallahi kenn digalu ko, mais deretu mbër bi moo ñëw, te am na loo xam ne ay mbiru bopp, ay yëfu boppam la quoi.
Gis nañ loolu, Zarko dem ba ci biir songu Bour Gueweul, wax ko des paroles menaçantes. Tey jii loolu noonu yow rafetlu ko loolu?
Sa Thiès waxul dara Buur Géwël. Yéen a fi nekk bëgg a argumenté affaire di ko yokk rek. Buur Géwël moo war a yem si place bii ngeen yem, mais Buur Géwël lu ko Sa Thiès wax rek moo ko teg boppam, parce que dafa ñëw yemul si micro, ñëw wane ni Zarko laa faral, doomu Grand Yoff laa, te deretu Grand Yoff mooy daw sama yaram. Man ma nangul ko loolu, am na si plein droit. Mais kon côté boobu looloo tax Zarko tey buur ak lu mënti xew, Zarko Sa Thiès warul toog ci plateau, ndax moom daa wane fu mu far ba pare. Ak même bu dul Sa Thiès sax, Buur Géwël ku Zarko di bëreel waratul toog si plateau bi, ndax moom daa wan ni Zarko mooy mbërëm te Grand Yoff lay topp, te ñun ñëpp dañ koy nangul loolu. Fii yéen ñëpp ku si ne am na koo faral te waxoo ko, mais moom dafa fësal. Sa Thiès am na droit sax wax ko lu, ndax boobale jour Buur Géwël ñaata yoon la def sortie di dal si kaw Sa Thiès, naan pata la entraîné wul, su ko Zarko jàppee, su ko Zarko jàppee. Gis nga li may wax chaque jour rek, gis nga gémmiñ su waxul dëgg rek wax fenn. Te wax dëgg Yàlla buur daa yàgg a téye Sa Thiès di ko sàmbale ay kàddu, mais kon su ko Sa Thiès delluwaatee benn wax bu ndaw rek, gars yi bëgg ko def enjeu. Xanaa dañoo fàttali ko buur doon wax yëpp, nañ fàttali ko loolu.
Kon loolu noonu ci biir plateau risque la ci biir ci maanaam pour toog ci biir plateau bi noonu.
Dadul yoon. Man tey su ma nekkoon si plateau di bëreeg Zarko, buur géwél posé ma question, su may mbër du ma ko tontu. Aw ma lu may wax ak yow laa koy wax, aw ma lu may wax ak buur laay wax. Buur na tontu fukki tontu ak juróom, ma tontu ñëpp, mais buur du ma am lu may séq ak moom. Su amee lu muy wax na ko laaj mbërëm laa koy wax, mais man aw ma lu may wax ak moom.
Gis nañ ne jour boobu noonu on peut dire que ni désordre bi fa amoon, maanaam la fa amoon lu métti woon yëpp, maanaam ci kaw ci côté Sa Thiès la jógee. Mais gisoon ngeen loolu.
Lan lu fa metti?
Maanaam wax ji, tension bi fi mu tolloon lépp, Sa Thiès moo ko.
Non, tension amul. Sa Thiès daa ñëw rek sàmbale neexal. Zarko ñaata at la téye mbëri di dal seen kaw, di def lu leen neex? Bi mu mujjee bëre Gris Bordeaux rek, Gris dem na ba taxaw ne Zarko waa CNG nañ wax ak moom, sinon lii muy def dina mës a toj làmb. Mais tey Zarko tamit su ko Sa Thiès defee noonu, nañ war a xam ne bu mu bett kenn, danga daan defaate ñu def ko.
Waaw, da nga fay borom daal.
Waaw, dañ ko fay borom rek, loolu la rek, du leneen. Mais Sa Thiès wax ko fa benn wax bu ki dépassé. Soo gisee Sa Thiès dem na bay nerveux si lan diggante moom magam ji muy dund. Yow nan la nit di bokkee ñaari nit ñu bokk ndey ak baay, ngaan ko da ngay bañ a dégg sa turu mag, naan ko Balla Gaye woo na maag ay yooyu yëpp, di ko jaxase, di wax loo xam te du dëgg.
Te loolu amul.
Waaye day dëgg. Zarko ñun loolu lañ njëkk a Salif ba la ba combat ba taxee, loolu laa ko njëkk a wax, ne ko dina la jéem a diaboliser ak nit ñi, dina la jéem a jaxase ku ne. Zarko ay kàddoom sax soo ko xamee xoole dégloo xam ne jaxasekat la. Loolu tax man affaire bi met man dem nañ ba instant benn instant ñu génne ma plateau bi.
Waaw, loolu question naa fa ñu ndax dañuy gis ni jékki-jékki dégg Zarko tudd sa tur, tuddaat sa tur.
Waaw, parce que moom dafa seytaane, moom dafa seytaane, luy jaxase ak lu nit ñi di riiree rek lay bëgg. Moo tax mu naan Lamine Golo yarul, heure boo ñëwee plateau ñu génne la. Man loolu dafa mës a am. Man wax yi ma wax mbër ni si contre Zarko bi rek laa ko waxee, te Zarko li ko Sa Thiès wax rek laa ko wax, te wax naa ko si live fi, wax naa ko fépp, nee naa ko tànk daanuñu la du ma la may jàmm. Suñ la daanee ba pare, su boobaa nag ñu séq jàmm, ma doog la raay raayal wax si yow lu rafet, mais fi mu ne doo ko dégg. Loolu moo koy déranger. Dañuy wax, ñun mënuñoo tee wax.
Tey ji kon maanaam li fa amoon lépp ci côté maanaam yéen dañ ko préparé woon ci côté Zarko.
Zarko déggoo ma, dem naa ba taxaw ne ko yow man si combat bi taxaw ma si sax taxawaay kër, yow taxawaay fans ak supporteru Sa Thiès laay taxawee, ak koo xam moo nekk si ginnaaw Sa Thiès. Lu Sa Thiès war a wax xaaj bi yëpp, su dee 10 9 yëpp dinaa ko waxal. Sa Thiès benn rek la lay may.
Nee nañ ci bunt bi bañ pare Zarko pare woon na taxaw ci bunt bi ndax saa bi mu ñëw def maanaam dafa tëb miir.
Def na def waaw, parce que Zarko li may wax, xam nga ne yow Zarko mu dem bay toog naan homme de tenue yi rek, ñaata at Zarko téye leen di leen firnaal si làmb, di leen teg ay coono, muy waa CNG beeg ñëpp. Su toogee si taxaw si homme de tenue yi naan leen maa ngi jéggalu, di leen sant ak gërëm, parce que xam na ci li mu nekk. Moo tax xam na Zarko léppam bëlëf la, mais mënul bëlëf nit ñi. Sénégalais yi dofuñu, mënuñoo bëlëf, ndax def na wax na yi muy wax si yooyu yëpp bi caméra yi tàkkee, mais bi caméra yi fayee buntu 2S la mu fa def moo gën a ñaaw quoi.
Dégg naa Sa Thiès dafa tëb miir
Moo gën kenn mënul noyyi, kenn mënul noyyi, ña taxaw à 100 mètres sax mënoo noyyi, kenn xamul lam fa def. Dama koy sax rus di wax. Sa Thiès gis nga ko dafa mujjee wiiri, ñu koy tëbloo ay miir.
moom Zarko tëb miir.
Mooy loolu quoi. Zarko moom saay mooy loolu, na ko Yàlla na ko jàmm sonal rek, mais jouru làmb ja moom dinañ ko duma, dinañ ko daan incha allah.
Ci biir loolu ba tey ñu des ci biir face to face bi, gis Salif Sa Thiès moom réaction bi moom diggante ak Modou Mbaye, àdduna bi yëpp ku ci nekk di ci wax, maanaam période boobu la moo ko tolloolu noonu.
Non, Sa Thiès ak Modou Mbaye la ay waay lañ rek. Man am na yoo xam du ma dugg, c'est que Sa Thiès tàngoor bi la rek. Xëy na Modou Mbaye dugg moom, Modou Mbaye Yàlla def na ko am compréhension la. Gis nga sortie bi mu ci def, wax na ci wax ju rafet, wane ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sa Thiès ñoom ñaar bokk nañ benn lal fanaan fanaanati, loo xam ne man mi fekkee naa ak yeneen ak yeneen yu ma mënta wax. Mais xëy na Modou Mbaye ko am compréhension la. Fii su fi mbër tolloo xëy na xabtal yeeg affaire yi la rek, mooy loolu. Mais Modou rek mbër la, comprendre na loolu.
Non, gars yi nee nañ Modou Mbaye diggante mag Sa Thiès da koy nëbbu nii rek, mais moom Sa Thiès la faral ci combat.
Non, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Modou Mbaye journaliste la, buñ ko dugal. Su Modou Mbaye faralul kenn, Modou Mbaye liggéeyam rek lay def. Wax dëgg Yàlla, Modou Mbaye liggéeyam rek lay def. Man dëgg laay wax, musuma woo di ma wax waxi làmb, musa woo naan ma mbër mi nii wala mbër mi naa. Man dëgg laay seet, mais Modou Mbaye farul fenn, buñ ko dugal si genre détail yooyu.
Mais après loolu ba mu amee, est-ce que yéen waxtaan ngeen ak Sa Thiès ci réaction bi mu def ci côté?
Non, Sa Thiès réaction boobu sax man dama ci kontaan. Bi ma xoolee ba xool dama ci kontaan, ndax soo xoolee tey Balla Gaye Siteu bi bëggoon na fay làmb jooju, dem nañ ba waxatuñ ci. Sa Thiès moo dekkilaat làmb ji. Waa Alburax dañoo war a yëkkatiwaat xaalis bu bari jox ko ne ko jërëjëf, yaa neexalaat bis bi. Te làmb ja lay gën a dàqee sax incha allah.
Ana loolu ñu waajee dimanche?
Waaj rek, supporter yëpp génn rek, di woo waa Géejawaay gi yëpp, comme ni ma ko doon waxee d'habitude rek, ñëpp génn rek ñu waajal ko rek. Gars yi nekk si kaw, ñu nekk si suuf, gérer ko incha allah.
Sa Thiès bi mu daan indi ñëw xadar bi at bi suuf mu daw songu Zarko, est-ce que yéen a ngi koy
Lépp la ñuy indi parce que yoorukat la ñuy bëril, xadar bi lépp dina ñëw, mais lu mënti xew ñu liñ naan picc nga sa kaw, mais xel maa nga sa suuf, si suuf la suñu xel mi di gën di nekk.
li mu bëree contre Eumeu Sène, est-ce que dina ko bëree bi?
Non, noonu mu bëree baaxul loolu, non, loolu moom du ko bëree.
Ana loolu koy
Contre Eumeu Sène li si nekkoon yëpp kenn mënu ko wax sax, mais Yàlla baax na daal. Làmb ji daal kenn du dem guerre di wax la ngay yóbbu, mais pare nañ ko te liñ si bëgg incha allahu rabbi Yàlla nañ ko suñu borom defal, ndax ñun Yàlla rek la ñuy ñaan te Yàlla rek laa yaakaar. Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, may ndam Sa Thiès, may ndam Youssou Ndour, may ndam bébé Ama.
at bi soufflé Sa Thiès taxaw di xaar Zarko.
Non, loolu du am.
Kon dañ koy bàyyi kon mu libre indépendant comme ni kon noonu.
Non, Sa Thiès mooy xool lu ko neex mu bëree ko, incha allahu rabbi. Dina déglu tuuti conseil rek, mais li mu bëgg a def dina ko def, incha allah.
Bu làmb bi jàllee tey jii, Yàlla def combat bi jàll, est-ce que yéen di ngeen d'accord ñu tëggaat seen combat encore?
Non, baal bañ daan ko ba pare. Zarko su ko Sa Thiès daane pare, lu mu koy doyee waat troisième combat? Xanaa boobaa ab Zarko am na ay adversaire si école de lutte Balla Gaye, mu jël ñooñu xëy na.
Ani Balla Gaye?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm ak salaam, nekk ci ruqam di préparé wu si sutura.
Ñu gis Siteu génn def sortie, amoon nu ko.
Kooku non, garaaw, amul problème. Siteu na def sortie bu ko neex. Siteu moom na def sortie bu ko neex, ndax lépp ñu ngi koy xaar si moom. Mais ñun le jour J rek la ñuy xaar, xaar ñu leneen. Le jour J daal ñu ngi koy xaar. Mun nañ ko bàyyi mu wax, ndax xëy na moom moo bopp féetewoo wax ji. Nañ ko bàyyi mu wax, ñun ñu nekk suñu ruq rek liggéey. Yàlla baax na.
Mais est-ce que tey jii ni combat boobu tey bu ñu soufflé woon suba suba suba, pare ngeen?
Léegi nii suñu leen woon léegi tey si arène nationale 5 heures, ñun pare nañ, barke alxuraan.
Mais tey jii maanaam ci fi nga teg côté entraînement, ñëpp gis nañ Balla Gaye mu génn, ku ci ne dox ci état de forme bi, ku ci nekk di wax, mais tey jii d'accord ngeen ci état de forme bi Balla Gaye yor?
Tegu si loolu laa ko teg, teguma ko ci leneen. Wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii mën naa ni làmb ji des na, mais au minimum Balla Gaye mu ngi si à 85 wala 90% si li mu bëgg ci yaramam. Li si des ay mën naa ni si réglage rek la nekk sax moom.
Mais gars yi nee na forme bi d'accord.
Waaye yéen d'accord leen, ñoom ñoo xam, ñoo gars yi ñoo ko wax, ñoom ñoo xam, mais ñun liñ bëgg ñun ñu ngi koy liggéey.
Mais état bi mu yor état bi moom.
Lañ séq ak sénégalais yi, ñaan suñu borom suturaal ko, may ko ndam, loolu lañ séq. Mais côté sport beeg état beeg yooyu yëpp nañ, ndax benn buñ ko bëgg ñoom ak luñ d'accord xamuñ dara. Ka fay ay millions dem INSEPS def fa 2 mois et quelque, ñëw war a toog fayaat ay entraîneur am, ñëw ñu jox leen xaalis bi weex tàll, ñu topp ko fii, ñëw di ànd di liggéey ak moom. Kooku gënuñu koo bëgg làmb ji, te ay spécialiste ñoo ko yor. Xam nañ li baax si yaramu nit ak lu baaxu si yaramu nit. Xam nañ, gis nañ Siteu, gis nañ Balla Gaye, te xam nañ li ñu war a liggéey. Ñu ngi ci, Yàlla baax na. Nañ toog rek ñaanal ñu sutura suñu borom rek, suñu borom defal ñu ndam.
D'accord ngeen ci état bi Balla Gaye?
Baal état bi, nee naa la làmb ju nekk ak na nga koy bëree. Lii moo ñu arrangé kay. Lu ñu arrangé wul kay arrangé wuñu, mais li ñu arrangé liggéey nañ si lañ nekk.
Mais Lamine, Balla actuellement mi ngi jàppale frère am ci combat bi.
Chaque jour que jëfee ñooy ànd di contact, ñooy yéeg diin, ñooy def lépp. Nga naan lan? Balla Gaye ba mu ñëwee ba sa suba Tabaski, ba sa suba ga la tàmbalee ànd ak Sa Thiès. Lépp lu warloog moom si diggante moom raqam mu ngi koy def.
Kon Sa Thiès kon wéetul benn yoon ci combat bi.
Lan lay wéet? Nan ngay am mag ju mel ni Balla Gaye ngay wéet? Sa Thiès ak may dégg, Youssou Ndour ak may dégg, ñoom ñëpp ak may dégg, ñoom ñëpp Balla Gaye moo nekk seen ginnaaw fi mu ne nii. Ñooy yéegandoo din, ñooy contactandoo, ñooy physiqueandoo, ñooy def lépp. Balla Gaye mu ngi ci, maa ngi koy ñaanal ni muy soutenir ay raqam, Yàlla na ko sunu borom fay si combat moog Siteu te may ñu ndam si combat yi. Yee non si Balla Gaye war woon ñëw heure bii de. Sa combat Sa Thiès bi moo tax mu ñëw, ndax am na loo xam ne lu munta ñàkk la nag tamit, te moom da cee am wàll si combat bi. Kii day taxaw dëkk bi yëpp di lappi-lappi ne Balla Gaye la soxla su bëreeg Sa Thiès ba pare. Waa léegi balaa moo yegg si Balla Gaye dina si xam dara, dinañ ko duma, dinañ ko daan. Combat bi combat Balla Gaye la. Moom dafa xamul lu bari rek. Zarko li muy wax xamu ko sax, mais Yàlla baax na.
Est-ce que yéen a ngi sóor Zarko ci jour combat bi kon ñu naan def gars yi agressé la, tëb ñëw sa côté sumi gars yi?
Amul benn problème, na indi lépp. Zarko su ko neex sax na indi ay day. Déggoo li wax, day yi mu indi 2S xaw ma na ma si yaat na ma un peu de respect sax si internet bi laa nekk sax man fàdd na. Li mu indi luy lu bon, lu mu indi luy lu xasaw, lu ñaaw na ko indi, amul benn problème. Ñun ñu ngi koy xaar daal.
Ñu ngi lay jaajëf.
Maa leen di jaajëfalaat encore une fois, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanalaat encore une fois ñëpp jàmm, di woowaat tey ji comme li may wax rek, waa Géejawaay gi yëpp, buun Kër Masaar gi yëpp nañ ñëw supporter si seen doom yi, muy diggante Sa Thiès ak Youssou Ndour ak bébé Ama, te xam ne Géejawaay moo aye. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñetti ñëpp, Yàlla nañ sunu borom defal ndam le jour J. Maa ngi koy ñaan bu baax a baax, di ko woowaat comme ni ma doon wax Tomi Doga Mbay, borom Marsam, borom sareet yi. Li ma doon wax rek laay waxaat, làmb jaa ngi noonu, sareet yaa ngi noonu nag, lépp yow yaa koy gérer. Dinaa yëkkati billet yi, dinaa la jox convoi sareet yi comme li ma doon waxee. Bugis bu baax, yaa ngi ci biir, doomu nday Tomi nga, dama laa war a tudd, yaa ngi ci biir, yow la ñuy xaar nag. Fu Tomi tourné, bëgg naa fu ma gisee tur gis Tomi Doga Mbay gis la. Na convoi bi waaj marché Sam, Pàkk Baay Moussa, marché Njaareem, waa marché bees, ñëpp ñu ngi leen di woo si combat borom sareet yi. Dee naa la combat convoi sareet bu doy waar laa bëgg, mais lépp rek dama koy jël di ko teg si loxo Ndamine Ndaama ak Doga Mbay, maraxaat si buubaa bu gis xam na Yow yaa ngi ci biir.
Combat ay surprise daal lañ ci daan
Lépp ay surprise lañ ci bëgg te booy saami pare nañ pour ñëw, ñoom ñëpp pare nañ pour ñëw. Làmb ji làmb Géejawaay la te Géejawaay dañoo bëgg a wane waan ni làmb am nañ ci cër. Géejawaay yaa tout. Non, Balla Gaye ñëwul démb de. Ñoo ñëwul démb de. Balla Gaye lu muy def ci ay répété tous, Balla Gaye daal mu ngi toog si ruqam. Làmb ja mën ngeen koo gis, mën ngeen koo ñàkk a bañ a gis.
Bon, mën nañ xaar Balla Gaye ci làmb.
Non, bien sûr, bien sûr, moo préparé def lépp, bien sûr mën naa ñëw, mën naa ñàkk a bañ a ñëw. Loolu soit Balla Gaye la nag.
Mais à 95% mën na ñëw.
Mën naa ñëw, mais loolu soit Balla Gaye la. Balla Gaye ñëw mu ñàkk a ñëw, ñun teewul dinañ doxal. Balla Gaye na joxe consigne yi mu war a jox rek, xam rek jox li mu war a def.
Mais Sa Thiès gestu gis Balla Gaye ci ginnaawam. La lay def ci moom?
Waaw, dara da koy yokk jom comme d'habitude rek. Ndax bu bii passé dama bëgg Balla Gaye tëbaat barrière yi daw jëli ko si géew bi comme bu njëkk ba.
Kon ñu ngi ko ciy xaar.
Waaw, te incha allah rabbi lépp mën naa nekk. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex li ma wax rek.
Mais tamit su boobaa te duñ gisaat Modou Lo ci ginnaaw Zarko.
Pour lan Modou Lo mi nga xam Zarko daa bëgg a bëreeg moom. Nga xam ay lan Modou Lo Zarko nga xam daa bëgg a bëreeg Modou Lo. Zarko gëmul kenn. Zarko gëmul kenn. Suñ xëyoon fay ko combat xaalis moom Modou Lo, ngeen xam ne Zarko mooy loolu, gëmul li muy wax. Maa ngi ñaan jàmm daal, di ko ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, su fekkee wax naa fi leen lu ma juumee, damaa bëgg mu neex rek. Mais seen borom site bii, seen borom site bii,
Kan si? Kan si? Kan la?
bëgguma sax tudd turam.
Ndax lan?
Non, dama ko mere rek. Yàlla baax na.